Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu As-Samadiyya, di siyaare kilifa gi, Sëriñ Abdou Samad Mbakke, waaye nag di jiite ci siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, atalallahu baqaahu fiina. Di nuyu mboolem kilifa yi Tuuba yëpp, di nuyu nag kilifa yi diine Sénégal yëpp, di am mbégte ak cawarte ci ñëw fii ci As-Samadiyya, war a waxtaan ci fan yu tedd yi ñu ne, ci weeru tedd yi ñu ne, di waajal bés bu tedd bi ñu jëm si, muy 18 fan ci weeru safar. Mu mel ne weeru safar bi mu teroo, te la yépp maase nañ yëg ne weer wi ñëw na. Kenn ku ne di def loo man ngir waajal bés bu tedd bi, di ci góorgóorlu loo man ci wane sëriñ bi, wane bis bi, wane liñ ci war a def ak liñ ci war a wax lépp. Waaye nag As-Samadiyya bii nga xamee ne moom mooy, mën naa ne télé yoonu murit, ndax mooy télé bi nga xamee ne li nga ci bëgg a wax lépp nga ciy wax 100% ci wet yépp, daraat génnu ci sëriñ bi. Balaa weeru safar di tàmbalee di commencé sax, 12 weer yépp, lépp dara du ci génn sëñ bi. Li de bu koor ñëwee, koor yi, diggi, tabaski, tamxarit ba ci weeru safar, noonu lañ ko toppee ba weeru koor wa delsi. Weer wu teru la ca war ci ay lislaam ak njàngalem Sëñ Tuubaa rek, As-Samadiyya ku ko seetaan loo bëgg a xam danga ko xam. Kon As-Samadiyya ñëpp ñëw nañ ngir waajal si màggal si, télé yépp. Waaye nag mën naa ne As-Samadiyya mooy dalal gan ñi. As-Samadiyya mooy télé Sëriñ Tuubaa, télé yoonu murit, ñooy dalal mboolem télé yi. Kon As-Samadiyya ñi ngi wax télé yépp dal leen ak jàmm. As-Samadiyya nag weer yu teroo ñu daal di tàmbale, kilifa yépp def ci ay waxtaan. Sëñ Mbàkke Abdourahman, Sëriñ Saam, mu ni su leen a lim, kenn ku ne jël ab tem waxtaan ci. Mel na ne ñëpp seen xol sedd na bu baax, ndax digloo nañ ko xol waaye digloo ko xel ngir bëgg a jariñ ci bis bu tedd bi. Tey jii nag ma dikk ci benn thème, muy màggal ak màggal si. Mu mel ne Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ne mooy borom télé bi, loolu sax lay bañ a dégg, waaye nag ñun ñi xam cosaanul As-Samadiyya, ma bokk ci ñi ko sos, doon ko ci delloo njukkal. Fan yi rek gis ngeen ci kanamu Sëñ Muntaxa mu wane ne ña ko doon def dañoo jekki-jekki tànn As-Samadiyya doog mu ko yëgal, waaye su ma ko doon tànn danaa wut tur woo xam ne ñëpp koy bokk. Loolee dafa baax ak bëgg a yaatal di roy ci magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci doxin woowu, waaye As-Samadiyya ñëpp a ngi ci biir. Kon waxtaan waxee ne si yëpp sama defoon na ko ci fan yii rek ñu génn ci màggal ak màggal si. Loolu lay bëgg a waxtaane tey, ndax day ñaar yu yëf. Ki màggal si mooy gan gi ñëw, ki màggal mën naa ne mooy ki fi nekk gan gi, gan ñi di ko fekk si ci kër gi. Ñaari nit ñoo am kon, màggal ak màggal si. Kenn ku ne na mën ngaa remplacer sa morom, daanaka day waxeen rek, waaye ki màggal si, kii màggal si mën naa remplacer ki màggal, ki fi toog it mën naa remplacer kay ñëw. Li am solo mooy ñun ñi ne ci kër yi, ñu gan ñi di ñu fekk si, am nañ taxawaay yu ñu war a am, Ci yaatal kër yi, yaatal gan ñi ci wet yëpp nag. Waaye nag yaatal xol na jiitu, yaatal xol na jiitu, néeg yi door a ñëw, ëtt beeg li ci aju lépp door a ñëw. Boo xoolee waxtu yu ñu toll, koo gis rek tamit dëkk Touba, ma ngay defaraat ay lampam, ma ngay defaraat ay ndoxam, ma ngi ca foos ya, ma ngi ci ëtt yi, ndox mi, assainissement bi, ku ne gis na ren ni mu mel. Waaye waa dëkk bi kenn noppalu, ñëpp ngi fu ne, waaye yaa ngi fa daw jëm ngir rek teeru gan ñi. Kon ñun ñi fi dëkk am nañ lu ñu war ci taxawaayu dëkk bi ci gan ñi ñëw. Loolee nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu waxoon: bisu màggal dañ koy teeru, gunge ko. Teeru gi mooy bis bi ko jiitu, bis bu mag bi ñëw, bis ba ca topp mooy gunge ba. Kon màggal dañ koy gàttandu, teeru ko, dalal ko, màggal bis bi, daal koy gunge. Noonu la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, yokk ngërëmal Cheikhul Khadim bu bari ba mu am, yal na yokk te taxaw. Noonu la ko waxee woon. Ba mu koy wax nag, boobu adduna bi àgguwut fii. Adduna bi nag léegi àgg na foo xamee ne diis ko waajalati ci benn bis, ay fan lañ koy waajal. Kon na xam ne ba weer wi teroo ba tey, ku dëkk Touba rek toogatoo, yëndalatoo, fanaanaloo, fanaanalatoo, yaa ngi fexe nu gan ñi ñëwee ci jàmm, dal ci jàmm, am lañ bëgg. Léegi nag mu des kon ñi nga xamee ne ñooy màggal si di ñëw, ñooñu it am na lu leen war. Bu ngeen gisee fan yi, sëñ Abdou Samad def na ci ay waxtaan yu am solo, bañ monté nañ ko ba ñëpp a ngi koy jariñoo. Waaye nag moo joxoo ndigal ñu tànn thème boobu, tas ko, tisaare ko ba ñu mën cee jariñ ñun ñëpp. Kii màggal si def na ay lim man, moo xam dafa bokk ci daayira, moo xam dafa ànd ak moom dong, moo xam dafa ànd ak këram, kër baayam wala kër lu mën a doon, def fa lam am ci xalaatam, bàyyi liggéeyam, ñaan day dem màggali ñu may ko, wala mu bàyyi liggéeyam lu mu ci doon, jël àllam def ca, daal di dugg ci oto ya, fas yéene màggal si. Kooku tamit bis bu toll ne bisub Seexul Xadim bii di 18 fan ci safar, ku ne di ci sàkku ngërëmal Yàlla, te ku ne xam na ne am ngërëmal Yàlla jaar ko ci ku Yàlla gërëm moo gën a yomb ci am ko ci Yàlla direct. Ku toll ne Seexul Xadim nag am lu toll ne lii mu am ci lii lañ mas a gis lu mu woote wallu, lenn lu mas a woote wallu amut. Lu mën a doon nit ñee koy dàkku bëggam di ko ëndi ngir bëgg ci ngërëm seen, nga xam ne ngërëmal Sëñ Tuubaa mooy lépp. Waaye bisu màggal képp la mas a wax ne bu ñëwee dama bëgg ñu sant ne ma ci Yàlla foo ay nekk. Lu toll noonu nag ku ko xam am ko, war nga weeru promotion la, waaye bisu promotion la boo xam ne dañ caa war a góorgóorlu. Loolu nag boo defee li nga war def lépp di waaj di ñëw nag, boo ñëwee kon fexeel ba góorgóorlu ba dara du ko yàq. La koy yàq nag kenn bëgg ko, waaye seytaane dafa bari doole. Te itam ni nit ñi di waajee di ñëw, noonu la seytaane di waajee. Kon nag kenn ku ne da ngay dàq seytaane ci sa xel, dàq ko ci sa xol, dàq ko ci sa jëf, ci wet yëpp. Soo dikkee kër goo mën a dal, yaatal nañ la ca ña nga xamee ne ñi ngay fekk si ñëpp ngi ci góorgóorlu ñoom it. Yow itam boo ñëw nga góorgóorlu ba jikko joo yoroon nga bàyyi ko ci sa dëkk wala sa kër, wala booy jub Tuubaa nga góorgóorlu ba dénkaane ko fa. Ndax kat def lu toll noonu, ñëw ci bis bu toll nii, am ci yaakaar ba noppi nekk ca waañ wa, wala ca ëtt ba, wala ca kër ga, wala ca dal ba, wala ca néeg ba, fu mën a doon, yor comportement yoo xamee ne dafay yàq la nga jëfoon, loolu ku ne war na ko moytu, ku ne war na cee góorgóorlu. Kon jàpp naa ne ñu ànd soññente ci, bokk góorgóorlu ci ñi ñun ñi ñuy fekk si ak ñi ñëw, ñun ñëpp ñu maase ci góorgóorlu ci farfarloo yeeg wujje yeeg tendance yeeg li ci aju yëpp, ñu jëme ko bàyyi ko feneen ca bureau yaag faneen ak faneen, te buñ ko àndaale Touba, ndax bis bi kat dafa rëy te tedd. Maa ngi fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu anhu, bu weer yu masaa teru ko fekk moom, ku ne xam na ne ndigaleel Yàlla yi ak safaan ba ak bëgg lu baax, jokk bokk, moom adduna jëpp moom la. Waaye weer yu masaa teru da nga yëg ne amaan na beneen jikko bu mu yor. Te loola la dalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Murtada, soxna Fatja ba ci soxna Maymuna ak ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp maase nañ ci loolu.
Ndax xam nañ bis bi ni mu toll. Waaye Sëriñ Abdul Xaadir, bu weeri masaa ñëw, boo masaa bëgg dara sax, bu weeri masaa jege wala mu dugg, ku masaa bëgg dara lu mu rëy rëy, da ngay bu la jaaxalee sax, da ngay bàyyi bu waxtu wi teru. Loo bëgg rek, boo ko waxee baata tontu lay doon. Te ñoom ñëpp ci maase woon. Kon nag ñoom ñi Sëñ Tuubaa jur, ñoom ñi Sëñ Tuubaa yar, mag ñi Sëñ Tuubaa defar ba nga xam ne kenn nattali bu cër bañ am, am na ci ñooñ dañoo àndaaleb cër, sëñ bi yokkaatal leen ko, defaraatal leen ko, ñu boole ko cër bañ ëndaale woon. Ndax mag moo gis mu fi ñëw rek daan xor-xor, sëñ bi la muy ñëw ëndaale loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ñoom ñëpp nag maas nañ ci bis bi moom, daawuñ ci kaf, daawuñ ci ree. Kenn ku ne da nga koy waajal sa kem kattan, la nga man ak la nga mënut. Nii namit mag ñëpp maase woon nañ ci, daanañ ko dénkaane. Am na ñoo xam ne bu màggal masaa jege, dañuy déplacé dem ci seen dëkki taalibe yi wala seen dëkki sëriñ yi, wala ñu yónnee fa ne na ngeen waaj te rafetalu waajin, dajale waa kër gi ne leen na ngeen waaj te rafetalu waajin. Kon màggal ak màggal si, ki ñuy fekk si ak kiy fekkee, ku ci ne rek ñu ànd maase teeru bis bu tedd bii, waajal ko, gàttandu ko, dalal ko, teeru ko, teral ko, sàkku ci ngërëmal Yàlla, gunge ko. Di ñaan suñu Borom ci barkeeb Seexul Xaddim mi nga xam ne ngërëmal Yàlla li mu am, ñu maase ñun ñëpp, suñu Borom may ñu dugal ñu ci biiram, ñu bañ a am benn gàllankoor yi àdduna, ñu jublu ci ci jàmm, teeru ko, dugal ci, dugg ci jàmm, màggal ko ci jàmm, ay ati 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 nag kenn bañ a manqué. Ñu dee di nag wëlbatiku ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yokku aw fanam bu baax, yokku wéram, ba yéene jim am lépp mu àggale ko ci barke Seexul Xadim. Di beral nag Sëñ Abdou Samad ak cant, ndax ñëpp maas nañ xam ne télé bii télé Seexul Xadim, télé yoonu Murita, télé jullit yépp la. Ndax doxalin ni boo ko gisee di nga xam ne da ko waajal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ngir jëmmi liggéeyal yoon wi. Ndax fii na booy xool, gisaguma kenn koo xam ne ñëw nga dugg ci ne ko maa duggee nii, moo xam ci lu ñuy joxe la, moo xam ci wax la, moo xam ci xalaat la, moo xam ci ay moyen bu mën a doon, moo ci góorgóorlu lu man. Kon nag nañ xam ne télé bii télé Sëriñ Tuubaa la, télé yoonu murit la. Ndax li Sëriñ Tuubaa gën a bëgg muy alxuraan, ba yore teroo ba léegi ñi ngi wër daara yëpp, ñëpp a ngi koy seetaan, reportage yu am solo di ci waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ak daara yi ak mag ñi niñ ko yore woon. Ba tey jii Yàlla dogal ñëw fii ci kër Sëñ Tafsir Mbakke, daara yi Soxna Xadi Mbakke moom Seexul Xadim, di magi Sëñ Abdou Xaadir, borom kër gi Sëñ Tafsir tuddee ko daara ji. Soxna Maam Asta Jatara mi nga xam ne moo yoroon daara ji, doomi bàyyi Sëriñ Jatara, tey jii ñu bokk ci bis yiñ daja yiñ jagleel Sëriñ Jatara ak Sëriñ Moustapha Lay. Bassirou Amar mi ànd ak reportage bi ñu xëyoon ca ba ci ngoon, ñu ñëw fii àggalee fi bis bi ngir waxtaan ci alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon ak ni ko mag ñi daan doxalee ci ndigalam. Yàlla dogal nag biñ ñëwee, biñ ko defee ba noppi, Sëriñ Tafsir ku ne xam na ne mën naa ne soxna li ko booleeg soxna Maam Asta Jatara bokk ak aw doxin Sëriñ Jatara ci la ni bëgg alxuraan, bëgg lu baax. Loolu loo taxoon mu nuyoo ji fa ba loolu suñ Borom dogal ko muy dox ba nëgëni, ba mu ñëwee soxna Maam Asta Jatara ko wéyale loolu. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla dugal ñu ci màggal gi, ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, te Yàlla mosul ci lépp luy lore. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.